Dëgg la.
Dafa ne lamb ji dafa am mystique. Donte waa ji nee na lamb ji moom li ko concerné ci lamb ji mooy waa ji ni mu daane techniquement, parce que mystique bi dafa war a mujj, d'accord. Moom nag bi mu waxtaan ci mystique boobu, naka la ñuy mystique ci maam jamono ak yu noonu boobu, sama yaram baa ngi dox, parce que moo tax ma ne man du ma ñaan ci lamb. Wax dëgg li ma ci xam. Sama tegginu shariatu mooy ba ma dem di ko def. Man nag xaw ma ñeneen seen xam-xam ci lamb naka la màccee. Waaye man samay maam liñ doon def man ma xam ko.
Ñemoo ko.
Non, man duma ko defal nit jamono bi ma toll, parce que ma dina dama ko tere. Waaye gis nga boo gisee mag Siteu bi mu daanee Balla Gaye, dama yërëm Balla Gaye, moom la wax fii.
Waaw.
Te du ma wax ñaari wax, mais man dama kontaan ci Siteu jàpp Balla Gaye. Waaw, dama ci kontaan de. Man dama ci fier.
Ndax lan?
Voilà. Lamb ji nee na nga da nga mën bëri, Siteu mën na bëri. Siteu entraîné, am na doole.
Waaw.
Kon lii des ci moom mooy mu xam ne man samay mbokk ay séeréer lañ. Moo xam ne doole ñaar la. Ci zahir ak ci baatin, ut na bu zahir bi. Bu baatin bi mooy ginnaaw bi ci séeréer yi. Mu dellu ci cosaanam. Kon Siteu li mu def noonu ba daan Balla Gaye, na Balla Gaye fàttali ko moom la defoon Yékini. Balla Gaye fa mu tëddee xam na ne man dañ maa jàpp mystiquement, xam na ko bu baax. Te moom tamit xam na ne jàppoon na Siteu, dama ko jekkuwut. Waaw, xam na ko. Balla Gaye xam na ne moom ci boppam jàpp na Siteu. Dafa mënul lim mën. Waaye Yàlla da moo dogal tey nam defoon Balla Gaye Yékini, tey jarbaatu Yékini ñëw def ko ko. Moo tax lambu ji toujours rek jël jiital li nga xam ne mënul ñàkk ala kulli xaal. Tey dañ ma laaj ci combat bi ni nga ko gisee, ma ne leen mbër du bàyyi foram. Boo ko bàyyi rek ñu duma la nga daan. Mbër amul leneen lu dul foram. Boo xam ne lii ma fekk sama for, respecté ko. Nga teg ko ci code, bu ko deful rek da nga am defet boo xam ne doo ko mën a wax fenn. Siteu tey jamono bi dafa am fu mu yem, man damay xuus parce que man xam nga ku ma xam-xam ne man nitu lambu laa te moom laay dund te dëgg rek laay wax. Jamono bi Siteu mooy roi des arènes, xam nga loolu?
Jamono bi.
Waaw, moom la ko Yàlla def, waaye nit ñi ñoo ko xañ.
Déet waay.
Waaw, maa ko wax te xamul bii di Siteu dara ba léegi nag Sénégal yëpp amul kenn ku taxaw ne Siteu mooy roi des arènes, te Siteu dafa daan Modou Lo, ñëw daan Balla Gaye. Sénégal yëpp ñi seetaan lamb xam nañ ne combat Siteu bi ak Modou Lo bi, Siteu daanoon na Modou Lo njël bu leer nañ, parce que buñ ne da ko daan ci ginnaaw saako yi wala épaule am bi fi mu laal nangam ak nangam, am nañ yeneen vidéo yoo xam ne sëgg nañ ci ginnaaw bi na Siteu daanee sax moo gën leer ñoom nañ daanee, te joxuñ ko victoire, joxuñ ko ne moom moo daan, te pourtant moo daan. Da koo daan, ñu xañ ko ko, mu ñëw daan Balla Gaye. Kon mbër yi nga xam ne ñoo gën a të jamono bii tëj lambu ji mooy Modou Lo, n'est-ce pas, ak Balla Gaye. Siteu daan na leen jamono bi mooy roi des arènes. Waaye nag li nga xam ne mooy maanaam roi bi nag dañ ko ko xañ parce que sañ-sañ Yàlla dafa yónni Iblis di yónni yonent Yàlla Muhammad. Lan moo tax mu gënal leen? Parce que ku ci ne daa am lu mu la yónni, mooy sa kii. Ku ci nekk nag Iblis bu ci ku ci nekk da nga dox li nga xam ne moom nga war a dox. Ñi nga xam ne nag xañ nañ Siteu yépp ne du nekk roi des arènes, ñu ànd ak Iblis. Siteu mooy roi des arènes de. Konoon bii nga xam ne ñu ngi ko waaj a jox, biñ ko ko joxee, biñ ko waroon jox dafa yàgg, parce que dafa daan Modou Lo jël mu nañ xam nañ ko mu wëlbati ko ñëpp jom. Man Siteu ne ko doon sama mbër de. Xam nga Siteu bi muy xam nga man communication bi ak ni muy waxee ak wax ju bëri bi vraiment demoon na man nit dafa yo gaaw a soof. Ma ne Siteu moom vraiment ni muy waxee nii bëgg naa mu changé ko, parce que nitu nit ñi la. Nit ñi di nga ko bëgg, mais nag façon de parler bi ñu defee nii da ko war a bàyyi parce que góor la. Xam nga li ma la wax. Mais à la fin la ci la dem ba xam mooy kan, wala ci la xam ne ah kon adduna Yàlla moom foo ma bindee nii. Mais lii lamb ji laaj vraiment def na ko ci zahir ci baatin, def na ko ci Modou Lo, ñëw nañ door Modou Lo, dooral ñu ko, daanal ñu ko, nit ñi tere ko ko ñëw tamit dooral Balla Gaye daan ko. Kon jamono bi mooy roi des arènes. Kon Siteu ndam loolu Yàlla ko jig. Te tamit fi mu wéeru boo def lii maa ngi ko ñaanal Yàlla bu ko mos a fàtte, na dal ci ginnaawam rek. Lamb ji séeréer ko moom. Tey Balla Gaye ci boppam xam na ne bu muy daan Yékini, xam na ne li ko tax a daan séeréer ji la, xam na ko bu baax. Balla Gaye bi muy daan Yékini, xam na ne la ko tax a daan Yékini séeréer yi ñoo ko def. Yékini ci boppam góor la, mënul taxaw ne man dañ maa wor. Ba pare wal bati ko ñëw ci ñaan bi nga xam ne ma ngi koy wax ci affaire lamb. Boucar, man gis naa sëriñ boo xam ne def ma ne boo mënee suli néew dina la wax nu ñu jàngale, nu ñu ñaanelee kii néew. Boo ñëwee sama nekk dina la woon loxoom nit. Ma ne ko déet, man du ma ñëw ngir loolu. Man sunguf ak ren laa xam ak fas ak fo ci ginnaaw bi nga xam ne gënal ci siraatal mustaqim, pare naa ci. Lan moo tax mu ne ma dama, ma ne ko dama tarbiya taalibe Cheikh Tidiane, am na xam ne mënatuma ci dugg nga ngir àllo àddina jëralu ma ko. Man lépp lu may lekk bëgg naa di ko lekk ci bu may tëddee nelaw, te pare ku may may xaalis bëgg naa nga lekk ko ba pare mu talli. Loolu laa bëgg ci ku may may, parce que damaa bëgg tiitar man. Moo tax ma ne lambu ji sama loxo du ci dugg. Man nag man sama bopp laa xam, xaw ma Sëñ Bass mii ni muy ñaanee. Ndax alxuraan la yor, xaw ma fas, xaw ma ay daaj, parce que dafa bëri façon. Am na ñoo xam ne bu ñu lay samp dañ lay bëcc àll ba daaj la ci guy yax. Daaj boobu xam naa ko, maîtriser naa ko.
Waaye la mën a àndal ci yow nag pour nga def ko. Sama maam Ngoo Jaago bi doon ñaan, daan samp ci mbër. Toog na ci noogi benn mag mu ne ma samp bi Ngoo Jaago doon def xam naa ko, waaye boo ko defee sa taaw du dund. Sa taaw du dund. Ma ne ah, kon loolu bëgguma koo xam. Mu ne ma tey boo demee yëngale, benn paa ba ko xamoon foofu mu ngi tudd Modiadeb. À part Modiadeb, man mii maa ko xam. To Modiadeb dafa ne Ngoo Jaago wax na ma ko, to man du ma ko wax kenn parce que bëgguma kenn def ko, ndax bëgguma kenn ko dee ngir dara. Kooku dafa dee Yàlla xam-xamam, bu ko waxee tamit xaw ma kan la ko wax. Paa bi ma wax ne dama xam na ko, man maa ngi dund ba léegi, man maa toog ci néegam mu ne ma xam naa ko. Waaye moom tamit nee na du ko wax ku Yàlla bind, da koy deyale, parce que moom nee na da ko doon di xel gerte, da ko doon jàppale ba paa bi. Xam nga paa séeréer bu ko doon bayal dala doon wax xam-xam. Ci la paa bi kontaan, ma ne kaay ma wax la sama samp bi may samp mbër, pour bu la ko sampee da nga ma def jaloor bu ne ci lamb. Même booy daanu tamit xam naa ne bés bala ngay ak ci suuf lamp yi danañu fay, te bu ñu xoolaatee gis la ci kaw ki la daan.
Dëgg la.
Am na mbër yoo xam ne mun am seetaan combat bi, seetaan émission bi, xam nañ ne Modou Faye li ma wax nii am na fu mu ko teg. Kon man li ma xam ci lamb vraiment jëralu ma jamono bii ak li mbër yi may gis nga xam ne amuñ coloré ma leen ko defal. Damay am bakkaar du ma amal njëriñ. Su ma taxawee am lu ma wax ci mbër yi dama ko xam. Man début bi daan naa ko def. Wallahi azimi, da ngay yeewu mbër ba mu ne tak nga xam ne nit dafa ñëw door ko daan ko, nga xam ne tamit après mujjoon naa daan pourtant, mais du yoon, dafa war a ñëw ne daan naa. Même bu amul dërëm bu mu la jox tamit, le fait que ngay sëriñ ñaanal mu daan rek dafa am lu neex ci xol, moo nekk am naa victoire. Remercier naa la, gërëm naa la, sant naa la.
Coloré bi, yëg-yëg bi.
Merci beaucoup. Mais mbër coloré boobu moom mooy problème am. Wala boobu man dajeegu ma ko mbër bu koy def. Moo tax man ma jël décision ne à partir d'aujourd'hui man Modou Faye dootuma ñaanal nit. Pare naa ci.
Barki démb seen frère doon bëri.
Merci beaucoup.
Modou Faye ñàkk.
Modou Faye ordinateur.
Ordinateur sa tooma ngeen bokk tur bokk ñaaxaar.
Bi ma ñëw nii rek ñu ngi ciy waxtaan.
Mu ñëw ñàkk ñàkkin bu métti.
Man ak John Isidore sama assistant bi, maa ngi ko ñaanal Yàlla parce que maa ngi ñëw surtout nuyu ma ko moom kii ma àndal nii. Ordinateur ba ci tey jii man damaa gëm ne buñ bëroon ak Njaga Doole tamit dana daan Njaga Doole.
Loolu nga gëm.
Ba man gëm-gëm bi may demee góor benn góor amu ko. Man sama dënn bi li ci nekk, géewu ma ne plateau bi am na ko ci dënnam nag.
Si li nga gëm.
Wallahi man merci beaucoup. Man sama ngëm-ngëm ak fit bi may doxee damaa gëm ne benn kaas la woon maa ko naan rek mu jeex. Ordinateur ba ci bési tey jii buñ bëree woon ak Njaga Doole damay gëm ne ordinateur deen Njaga Doole. Te tamit man ci la ma yéene woon te bëggoon mu def ko mu dóor ko mu daanu comme na nga ko tekk woon ci dama defa ci sama vidéo bi. Bi combat bi commencé ñuy def di wax ba mu yàgg dama ne woon ordinateur bu combat bi demee ba jeex te dooru Njaga Doole mu daanu ci stade bi, doore ko mu xaw ma doore ko mu dee, man li ma ñaan Yàlla aw ma ko. Man dem na sax bu passé ñu bari commenté man li de ne ma lan moo tax nga waxoon ne ordinateur day dooru mu daanu, yow waxoon na nga man ne déet, déglu leen ma, man nekkuma Yàlla, nekkuma rakam. Li ma leen wax mooy ne man sama loxo bi su ma ko dugal ci lambu bi, man su ma li ma bëgg su ma ko amee xamee leen ne ordinateur doon na mu daanu wala doon na mu dee, parce que sama loxo laa dugal, loolu laa bëggoon a def. Mais est-ce que bokk na ci ne loolu la Yàlla def? Yàlla kay moom kun fa yàkkun.
Waaw.
Modou Faye mii ba wax di ñaan Yàlla nee defal lii ak lii, mën na ne Yàlla force mu def. Man de oma ma xama boobu.
Dëgg la.
Kon bu demee ba ñëw, man damaa néew ci ñaanal ordinateur, ñi ko ñaanal man dama ci néew, dama ci tuuti, dama ci tuuti. Mais nit ñi à sa façon de parler duñ xam ne kii nii damay li muy wax am na fu muy wax wala am na fu muy waxee. Mais ci toujours ñoom sa wax jëli ci lëndëm rek la ñuy jël pour tilimal la.
Lañu jël. Dëgg la.
Mais ordinateur man musuma mosa nangu sax def vidéo wax ci moom lu yàgg, parce que bëgguma leen sama diggante ak moom mu foog ne dama koy feeñal, te man sama nit la. Dañoo bëggante, man xam naa ne bëgg na man, kon dama ko bëgg.
Dëgg la.
Wallahi azimi, bi ma demee Colobane barke démb, damaa toog benn instant moo woote foofu, ñu ne ma ordinateur da mënu la wuyu parce que téléphone dañu ko sàcc bi ñu wàcc combat bi. Ma jël téléphone bu bees tax ma naa ko yóbbu rek jox ko, parce que sama maa ngi xalaat ne am na ñu ko war a woo téléphone sax bu ñu ko jotul naka lay def fii ak combat bi.
Jël combat bi.
Billahi wallahi taala, kooku sama nit la, man maa ko bëggal sama bopp.
Dëgg la.
Su ma werantee wax ci nit rek ba mu yàgg xamal ne ordinateur la ci mbër.
Waaw.
Moom rek la ko Yàlla may, mais à part loolu amul benn mbër bu ko Yàlla may.
Kon keroog am nga lu la métti.
Lu ma métti la am ci stade bi, lu ma métti laa xam loo xam ne bi may seetaan la ba léegi mosuma ko am. Ordinateur ni bi mu daano day séeréer yëpp day mel ni na yekk ni meloon ci ba mu daano noonu la mel ci ñoom jamono bi, parce que ordinateur na mooy suñu roi des arènes, tëj na yëpp Afrique tey. Li mu fi def amul benn mbër bu ko def ci lutte simple. Kon bu ñëwee nag ci bëre dóor war fay jaar am lu mu jël, ah Yàlla dogal ñu defee ko nii, vraiment mënuñu neex. Mais nag man dama jàngat ne lii nii am na lu mu koy woon ci ne ko yow demagoo fenn, da nga war a góorgóorlu pour jëlaat beneen départ pour mën a dem.
Demagoo fenn. Dese nga lu bëree bëree.
De merci beaucoup.
Waaw.
Li mu def ci lu simple, na xam ne loolu ci lu simple Mi na ko fàtte, xam ne loolu du dara.
Na ko fàtte.
Jamono bi mu ngi CI wala boog ñu ne mu ngi sax ci xale yi fi ñu rek jardin d'enfants.
Voilà.
Kon na fexe jéem a xool ne moom jardin la rek, jéem a dugg saal jàng boxe, doorante la ordinateur mën na am doole, am na jom, mën na bëre. Mais nag wax dëgg fa Yàlla fii moom ah daa am lu mu laaj.
Da nga am.
Na ci dem.
Waaw, na ci dem. Da nga am wax ju am solo.